Naa ne mbokk yi, ci kanam tuuti rek, gannaaw sujet bii ñu dugal, ñu tëj ak benn xabaar bu wadd léegi ca Ousmane Sonko, nga xam ni moom moo ko wax, avocat bi jottali ko. Ay xabaar bi ñu doon joxe, Assane, mooy avocat maître Ciré Clédor daal jot na ab xabaar ci Ousmane Sonko pour mu xamal état bu Sénégal nañ ko génne hôpital bu mu nekk, yóbbuwaat ko kaso ba nga xam ne mooy campagne mooy fële ca fi mu nekkoon Sébikotane. Loolu mooy daal xabaar bi nga xam ne nii sànq wàcc na. Ousmane Sonko daal joxe na ndigal loolu, nañ ko génne hôpital yóbbuwaat ko fële.
Mooy li Madiambal Diagne doon sàkku.
Mooy la.
Naan nañ ko jëlee foofu, li ñuy fayee ko. Li ñuy lekk daa seer ak yooyu.
Waaw, di dundam gi dafa kii. Waaw, xëy na Ousmane daa jot ca wax yooyu.
Ndekete loola ko gënal. Ndekete li Madiambal Diagne yéene moo ko
Waaw. Loolu lay loolu lay si firndeel de.
Waaw, baax na. Waaye léegi est-ce que duñ ko génne yóbbu ko këram rek, buñ ko soxlaa woo ko?
Waaw, loolu ay question la.
Waaw, nañ ko génne yóbbu këram buñ ko soxlaa.
Loolu ngay sàkku ci état
Waaw, nañ ko génne yóbbu këram, buñ ko soxlaa ñu woo ko.
D'accord, Alaaji.
Waaw, xam nga Madiambal moom dafa doo jàppoon ni Ousmane a ngi ci lu neex, donc nii façon tontu la tamit, réponse la boo xam ni que ni lëlee ma gënal. Genre tontu la boo xamante bi tontu bu dal la. Waaw, yóbbu leen ma fële. Donte nag moom xam na ni
Wéragul.
Demam ak kiyom moom nekkut ci coobareem. Léegi nag ngir mu loolu du pour kii la koy wax, mais pour sénégalais yi xam ni Fee mu ne du moo fa ba boppam.
Bàyyi fa.
Xam nga léegi wax na ko. Gars yi duñ ko yóbbu de. Ah déedéet, xam nañ ñi wérut.
Ousmane dafa garaaw.
Xam nañ ñi wérut, mais c'est que il faut que mu def nii pour écraser wax waa ji.
Ndax dundu gu cher gam naan ma koy dund foofu.
Waaw, parce que waa ji gis nga fi mu yóbbu affaire yi, dafa jàpp ni bëgg a wax ni nit ñaa ngi neex.
150 000 par jour.
Léegi fi mu toll nii li mu wax nii benn kii la quoi, benn ndox. Xam nga Madiambal li muy wax noonu dañ na ko communiquer ci lii rek. Maanaam li ñu bëggoon a communiquer rek mooy waa ji ku bëgg lu neex la.
Ku bëgg lu neex, waaw.
Communication boobu moom lañ bëggoon a jàllale. Communication boobu nag tey Ousmane Sonko wan na leen ne leen communication bi du jàll, parce que nee na leen léegi yóbbu leen ma Sébikotane. Te biir na ko ni ñii du ñooy jël responsabilité di ko yóbbu Sébikotane.
Déedéet.
Parce que xam nañ ñi wérut. Mais loolu day setal non seulement docteur bi, parce que Madiambal li Cheikh Bara wax keroog loolu la te taqal na administration beeg yëpp ñi nga xamante bi ñoo kii mel ni léegi dañ fa téye Ousmane Sonko mu nekk ci coobareem. Te Ousmane Sonko moom fi mu ne dañ ko faa téeg, dañ ko faa yóbbu.
Déggu naa.
Waaw, léegi nag Madiambal bëggoon ñoo wax nañu waa ji ku bëgg lu neex la, ku bëgg kii la ak yooyu, loolu yëpp léegi wax ji da koy nërmel.
D'accord.